Monsieur Mbengue, ñu lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, KM Info.
Si micro Keur Massar.info, ñu nekkoon démb di waxtaan si affaire fraude yi nga xamante ni yéen a ngi ko nemmeeku fii si centre de vote Keur Massar Nord, école élémentaire Keur Massar Dieye. Ngeen soupçonné woon ay ñi nga xam ne dañuy utiliser ay faux certificat de résidence pour mën a inscrire fii nii. Mën nga ñu wax tey lan moo si bees à part tey nii si suba si fii?
Waaw, maa ngi leen jaajëfal, KM Info. Continuité information lay doon rek, parce que démb ñëwoon ngeen fi, c'était le jeudi 12, ñëwoon ngeen fi. Tey ngeen ñëw fi aussi vendredi 13. Donc bi ngeen fi ñëwee aussi, situation bi fi amoon démb, boo xoolee tey dafa gën a yokk, parce que bi ñu détecté démb li nga xamante ne mooy faux résidence yi, ba gis ko, photo ko. Donc biñ ci waxtaanee, saisiroon les autorités compétentes, dañ nañu woon nañ fexe ba am preuve à l'appui, maanaam jàpp nit ki la main dans le sac. Bi ñu ko defee, bon, on s'est réunis hier, donc waxtaan ci situation boobu, jéem a xool nan la ñu def ba am des preuves tangibles. Donc bi ñu defee loolu aussi, tey bi ñu xëyee, donc y a un collègue bi nga xam ne moo nekk état civil bu hôpital Dame Ndiaye. Donc moom dafa ñëw. Donc bi mu ñëwee aussi, moom dafa dem sur les lieux. Bi mu demee sur les lieux, donc fekk fa ci biir salle bi, fekk koo xamante ni mi ngi yor résidence boo xam ne faux la di inscrire. Donc moom tamit mu jàpp ko, comme moom tamit aussi officier d'état civil la, mu jàpp ko, dëggal agent d'état civil la. Donc moom la officier bi mandaté woon pour mu dem vérifier ko. Donc bi mu demee di vérifier, mu gis loolu, mu jàpp femme boobu. Bi mu ko jàppee, am na ay échauffourée moom ak ñi nga xam ne ñooy les partisans, muy jeune ASOM yi ma doon wax comme démb. Donc jeunes yooyu ñoom jàppante nañ foofu. Bi ñu fa jàppantee, moom fexe na en tout cas de façon lii doon objectif am mooy ki nga xam ne moo yore résidence, moom na ko yóbbu rek. Moom encaissé na coup yi, encaissé na lépp, gaañ nañ ko, mais fexe na ba yóbbu, ba dugal femme bi ci biir mairie bi. Bi ñu ko dugalee ci biir mairie bi nag, jël nañ ko, yóbbu nañ ko au niveau de la gendarmerie. Dañ ko yóbboo au niveau de la gendarmerie, jébbal ko ki nga xamante ni mooy le commandant. Bi ñu ko joxee aussi, l'officier d'état civil bi nga xam ne tamit moom la ñu jël li nga xam ne mooy imité signature am ak kii cachet nominatif am, moom tamit dem na déposer na encore plainte. Donc moom it entendre nañ ko, entendre nañ xale bu jigéen bi. Donc xale bu jigéen bi aussi am na lu mu wax. Donc loolu du ma ko wax, dañuy bàyyi enquête bi mu continuer. Donc enquête nañ aussi ki nga xam ne mooy Dame Ndiaye mi nga xam ne moo ko jël aussi. Xam naa après di ngeen wàcc ci suuf, ngeen dem jël ko. Moom tamit jël kii nañ ko, entendre nañ ko. Donc après finalement fa lañ jógee gendarmerie. Xam naa si kan dinañ fa demaat xool situation bi, lan mooy évolution bi situation bi. Mais bi ñu ñëwaatee fii ci école bi aussi, gis nañ ne école bi vide na, yaraax na. Ñoom jeunes yooyu yëpp daw nañ, nekkatuñ fi. Donc loolu tamit aussi day prouver rek ni que liñ doon xalaat si ñoom rek moo nekk si ñoom ba léegi.
Ngeen doon xalaat ni c'est ay extrait kii résidence ay faux la, ñu waxoon leen ngeen ut preuve à l'appui. Ba ngeen jëlee spécimen bi, est-ce que def ngeen comparaison bi ak officier bi ba mu leer la ni lii nii c'est un faux certificat de résidence?
Def nañ comparaison bi, parce que xam nga ñoom tamit dañoo muusul, parce que comparaison bi, il suffit que nga xool ko ndànk, nga xool ko rek xam ko. Jarul sax ñu lay ñuy de chercher midi à 14 heures. Man mi bi ma demee brigade rek, am na benn gendarme moo doon kiiwal foofu. Bi may wax, bi ñuy wax ci affaire cachet yi, bi ma génnee ñaari cachet bi ma ko wanee rek, moom automatiquement dafa gis, daf ne ma: "Waaye wax nga dëgg, cachet yi bokkuñu, duñu benn." Kon donc loolu aussi, man li ma ci wax mooy na justice def liggéeyam. Xamuñu nag kan moo koy defar. Su fekkee élément la boo xam ne ci mairie bi la nekk, ñun on a besoin de le savoir, ñu teg ko, ñu def ko ay daan. Su fekkee nag ñoom ñoo defar seen bureau fictif ailleurs, donc mu nekk benn réseau tamit aussi, na ci justice def liggéeyam, ñu jàpp leen, parce que affaire état civil kenn du ko fooye, kenn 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 du ko fooye. Donc ñu ma confirmer la encore ne la mbir mi faux la. Dinaa la envoyé démb bi nga ñëwee, envoyé naa la photo bi nga xamante ni moom lañ amoon. Tey aussi dinaa la envoyé waat bi nga xam ne moom lañ am. Yow en tant que journaliste mën nga dem sa demal sa bopp, nga def les comparaisons, nga xam ne liñ ñun li ñuy wax nii du dañ koy créer wala dañ koy inventé, dañ lay jox preuve à l'appui, waaw.
D'accord, ngeen jortoon si camp ASOM bi la jàpp ngeen la dame comme ni ngeen ko waxee.
Bon, sans pour autant dugg si biir enquête bi, est-ce que tey ba ngeen ko jàppee, enquête ko tuuti, xam ngeen, am ngeen confirmation que ne c'est le camp du ministre Assome Diatta ñoo ñooy def, ñooy fournir faux yooyu noonu?
Xam nga, su woon enquête bi, man am naa sañ-sañ wax ko, mais xëy na avec l'enquête bi nga xam ne mi ngi nekk en cours moo tax du ma ne ñoom la. Mais su ma neexee, am naa sañ-sañ ne njort naa ni ay naataangoom lañ, ay àndandoom lañ. Parce que li tax loolu, man sànq bi ma nekkee brigade rek ay vers 12 heures, mais seen oto bi ñëw na ba brigade, ñëw na ba.
Oto kan?
Oto bi nga xam ne moom ñoom ñooy transporter, moom la jeune Assome yor di transporter nit ñi fii ci centre Massar Dieye bii, muy Hyundai bu bleu bi, ñëw na ba brigade. Lan la fay def? Ah, lan la fay def? Et puis même avant may ñëw, man avant may yegg brigade, signalé nañ ma ne ma le chef de cabinet ñëwoon na fa. Xaw ma nag lan la fay wut, mais ñëwoon na fa. Xaw ma kaawu xale bi moo ko fi, booy bi ñu jàpp moo ko fi indi woon, xaw ma leneen. Mais li si gën a grave mooy ñoom bi ñu leen jàppee, bi ñu jàppee booy bi di ko yóbbu gendarmerie, mais ñoom tamit dañoo taal seen oto topp si dem gendarmerie. Donc loolu tamit aussi, bu fekkee ni yow defaroo ko, xamoo nit ki, yaakaar naa doo te bon pour bañ a avancer. Mais cité nañ ñi ñu cité, ki xale bu jigéen bi cité, mais ñun xam nañ ko, quand Assome lay àndal di politique. Démb mu ngi woon fii, mi ngi woon fii démb ak bërki démb ba si tey suba mi ngi fi woon, moo doon jàppante ki nga xam ne mooy kii, te kooku cité nañ ko. Donc kon tamit aussi mënuñu wax leneen. Waaw, enquête moo ñuy tënk ba duñu mën na wax ne diw la, ñoom la, mais ñun xam nañ ne ñoom la, parce que ñun yor nañ ay preuves yoo xam ne xam nañ ne ñoom la.
Léegi fële au niveau de la brigade gendarmerie Keur Massar, vous allez constituer partie civile pour topp mbir mi, wala dañ koy bàyyi juste ci administration bi jënti?
Non, ñun duñ ko bàyyi noonu, parce que mairie bi lañu état civil bi lañu, te état civil dafa sensible. Ñun depuis démb jël nañ avocat, depuis démb jël nañ avocat. Depuis, dama koy wax sax, depuis bi nga xam ne taal nañ mairie bi ba léegi, ñun dañu jël benn avocat boo xam, mairie bi dafa jël avocat boo xam ne tous les problèmes yi concernant mairie bi moom daf koy lijjanti. Booy xool, moo tax problème mu mairie, problème yu bari léegi day lijjanti ko rapidement. Donc moom démb bi mu demee, bi mu jëlee dossier bi, moom dafa soxla woon tamit aussi moom it preuve à l'appui pour mën a continuer action. Léegi tamit aussi yooyu yëpp am nañ ko. Donc ak daam mi nga xam ne tey moo doon jàpp xale bi sax, gaañ nañ ko, moom it def na certificat médical. Xam naa moom bu ngeen ko laajee dina ci ñëw. Donc moom tamit loolu tamit aussi dañ koy continuer. Yaakaar naa ñun affaire bi duñ ko bàyyi noonu mu sedd. Même bu dee dañ ci bëgg a laxas jaan, ñun la municipalité duñ ko bàyyi mu sedd. Le maire n'est pas là nag, dafa voyager depuis léegi mat 15 jours, mais ñun ñu ngi fi bàyyi. De toute façon dinañ ko continuer ba mbaa muy ñëw, te xam naa ne moom tamit bu ñëwee dana ko continuer, parce que si ndigalam rek la ñuy dox, waaw.
Justement, le maire n'est pas là. Bu ñu cité aussi camp Assome Diatta, xam na ni c'est le camp présidentiel. Ngeen nekk bokk ay naataango, bokk parti politique. Est-ce que aussi jëm ngeen leen approché, laaj leen ci mbir mi, xool nag ngeen ko résoudre en tant que une même famille quoi, en fait, en famille APR?
Non, loolu comme ñoom camp présidentiel lañ nekk, ñun tamit camp présidentiel lañ nekk. Yaakaar naa Benno Bokk Yaakaar gënuñu ñu ko bëgg, mais su ñu demee bay def lii, affaire bi dafa dépassé, nekkatul politique. Il faut gars yi di comparer politique ak lu dul politique. Lii affaire de faux, usage de faux la. Administration bi lañu falsifié. Administration bi nag, c'est tout Kër Massar, c'est tout Kër Massar, c'est pas man APR, c'est pas leneen, c'est pas leneen, parce que kii falsifié lii ëllëg mën na def leneen loo xam ne mën na indi ay loraange ci ay doomu commune bi. Kon ça veut dire que lii dañuy jël politique ñu teg ko fële. Su fekkoon déggoo li ma la sànq, nee naa la bu doon dafa transporter ay nit, jëlee leen sax fu mu leen munti jëlee, mu indi la ñu yor ay papiers yu légal di déposer, duñ leen wax dara, duñ leen wax dara. Mais nag loolu bu ko opposition bi mu ne mu ne mu ci mu bu ci opposition mu ne wax, mu wax ci. Mais ñun lii ñu nga xam ne ñu ngi ciy coow mooy lii nga xam ne mooy lii ñu falsifié, parce que bul yàggul gis ngeen suñu officier bi nekkoon buun état civil buun, ñu jàppoon ko, arrêté woon ko ci loo xam ne ci affaire yu mel nii, ay nit yu falsifié woon benn dossier. Booy bi dem, je crois, bureau passeport, ñu jàpp ko, ñëw jàpp officier d'état civil bi, tëj nañ ko fi quelques jours ba enquête bi soog a ñu soog a jàpp ki nga xam ne mooy ki. Est-ce que dañu war a bàyyi tamit aussi noonu ñuy falsifié li nga xam ne mooy signature officier d'état civil yi ak seen cachet, ëllëg ñu dem ba nekk ak seen njaboot, nekk ay mag, ñu leen di woowaat si yu mel nii, bu fekkee amuñu repère ñu leen di tëj ci kaso bi?
Wala buñ gisul keneen ki, ñu leen tëj ci kaso bi. Loolu tamit aussi duñ ko seetaan. Sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Ñun dañuy politique nag, administration ak politique, dañuy politique mairie, mais nag dafa am loo xam ne moo ñu gënal politique bi. Suñu ngor ak sàmm suñuy jikko moo ñu gënal politique bi, waaw.